Yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Mandataire national bu Wàllu Sénégal moo nekk ci xët u njëkku L'Observateur. Waxtaan wu yaatu la journal Futurs Médias bi séq ak Lamine Thiam. Bàyyilul dara Codé Badiane mi ko doon laaj. Lamine Thiam ne PDS du parti buy dee, te jéego yi mu def ci élection falum député yi nu weesu firnde la ci. Lamine Thiam dolli ci ne seeni député yi nu fal yees, waa nguur gi fi nekk ay punkal yoo xam si ci lan bokk, piis nañ leen ci boor bu nekk, dig leen ay millions, ay poste ba ci yeneeni mbir ngir ñu dem fekki leen. Waaye nag ba fii terewul ñoom ñu des ak seenu ngor, demuñu. Lamine Thiam ne fanu nekkoon fa la nekk ba tey. Élection présidentielle yu atum 2024, Karim Meïssa Wade mooy nekk seen candidat. Lu aju ci dajale waat njabootuk libéral gi nag, Lamine Thiam nee na loolu yàgg nañ ko wax, waaye fi mu toll ñoom li leen yitteel moo di am taxawaay bu mucc ayib ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Enquête yéene kaay ne Assemblée nationale googee daal gune koy dëkk waaye mag a koy daan. Journal bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne ba fii député yu nu fal yees bëri na ci ñoom ku nekk di naan yaa ngi waajal say projet de loi, waaye journal bi nee na mbir mi yombewul noonu. Te nag 13e législature bi, lu wuuteeg ñu bëri li nu wax moo di lu gàtt-gàtt def nañ ñetti proposition de loi. Théodore Monteil ci biir yéenekaay bi dinaan bu permis à point bi moom avancé woon na, waaye nag mujjewun caa dem ba jeex. Dem ba jeex la liggéeykat yi collectivité territoriales yi bëgg a def ak nguur gi fi nekk. Si du quotidien bras de fer ba kay tàmbali na. Te nag gars yi li nu bëgg moo di ñu dëggal li nekk ci acte 3 bi, waaye te xoolaat seeni payoor comme nin ko xooleeg ñeneen ñi nekkee ci fonction publique bi. Ci gis-gisu Boubacar Bertrand Baldé, nekk spécialiste ci wàll wi, bëri na ci ponk yoo xam ne si defuñu ko ci collectivité yi. Te nag la mu ca gis moo di loolu du yoon. Yoon mën naa tekki justice. Turbine yéen kaay ci yoon woowee la xëy jaar, muy justice bi ak ni muy doxe booba ak léegi. Journal bi jàpp ne ci président Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall kenn doxalu ci yoon. Yéenekaay bi ne bu weesoo Karim Wade ak ñeneen ni nit, bëri na ci ñoo xam ne nguur gi fi nekk ñoo leen làq. Te nag wàllu yoon, Turbine yéenekaay nee na président Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf tanewun ci benn yoon président Macky Sall. Moom Macky Sall, journal Le Mandat nee na jamono ji du saflu ku toog ciy xal, ndax nag jàmbat yi bari na ci moom, dund gi cher na ba noppeetu ku jégi di gën a am doole. Journal L'Info mel ni ku naan moo tax Mamadou Ndoye di ko xeelal, moom mi fi jiite woon LDN. Politique boo demee ba ca kaw mel ni kuy gis sa bopp ci suuf, war ngaa xoolaat sa bopp laataa ngay daanu. Ci wàllu troisième mandat, Mamadou Ndoye ne liñ ciy xelal président Macky Sall moo di bu mu ko jéem, bu mu ko jéem, te it bu mu ko xalaat. Lu ko mooy bu seddee ba sedd, li daloon président Abdoulaye Wade moo koy dal, lu ko mooy li daloon Blaise Compaoré wala sax Alpha Condé. Bougane Gueye Dany moo nekk ci xët u njëkku Direct News. Journal bi ne bile yoon moom Bougane Gueye Dany, gannaaw taxaw seetlu yi mu daan def, bile yoon tekki jot na la génnewaat. Waa Kidis moom, journal Bés Bi Le Jour nee na li ñu génne moo di campagne bu nar a def 4 weer. Lañ ci jublu nag moo di xeex ñaawteef yi am ci biir réseaux sociaux yi. Le Quotidien mel ni ko naan waroon nañ cee boole ñàkk yar gi am ci kaw tali bi, waral itam l'accident yu bëri di am. L'As Quotidien ci réseaux sociaux yi itam leen fiy gis léegi lu doy waar moo di sàcc bu nu jàpp dinañ la dóor ba nga tëdd, ñu filmer la, dugal la ci biir réseaux sociaux yi. Waa Forum du Justiciable ne loolee moom faaw ñu wax ci. Libération yéeni kaay moom lu doy waar la xëy di wax. Journal bi ne Xarjata ab jigéen la, bi muy am 13 at ci lañ ko forcé may ko jëkkër. Jëkkër ji 33 at la am, day tux yàmbaa ba ni vëpp, topp ci jabar ji di dóor guddeeg bëccëg. Waaye nag fi mu toll, Libération yéene kaay nee na gars yi teg nañ ko loxo ba ubbi ci moom ab information judiciaire. Te nag 15 at kaso moo koy yoot. Kasoot mooy yoot borom ñaari tur yanu jàppe ca Castor. Source aané ki leen jiite nee na atum 2004 ak léegi la nekkoon góor jigéen. Yéene kaay bi ne li ci gën a doy waar moo di moom waa ji bi ko police di jàpp da ko fekkoon mu takki bin bin.